Jëlee nañ ci buuru jullit ñi, baayu Xafs, Umar ibn Alxataab, yal na ko Yàlla gërëm, mu ni: dégg naa yonentab Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallama muy wax ni: na ngeen xam ni jëf yépp mi ngi aju ci yéene, te kenn ku ci nekk li nga yéene dongu ngay am. Képp kuy gàddaay di wuti Yàlla ak yonentam, sa gàddaay googee danga ca am Yàlla ak yonentam. Waaye képp kuy gàddaay di wuti àdduna mbaa alali àdduna mbaa jigéen joo xam ne danga koo bëgg a takk, sa gàddaay googee loolee rekk nga cay am, ndax loolu nga ca jublu. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko soloo. Jëlee nañ ci Abi Abdurahman Abdullah Ibnu Umar Ibnu Alxataab, yàlla na leen Yàlla gërëm, nee na: dégg naa yonentab Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni: lislaam ñi ngi ko tabax ci juróomi ponk. Ba ca njëkk mooy seede ni amut benn yàlla bu ñu war a jaamu jaamuk dëgg ku dul Allah, yonent bi ndawam la te dib jaamam. Ñaareel ba mooy di taxawal julli ca nam waree. Ñetteel ba mooy joxe azaka. Ñeenteel ba mooy aji Màkka. Juróomeel ba mooy woor weeru koor. Xadis bi Buxaari yu ak Muslim ñoo ko soloo.